Jili Seck. Jili Seck. Jili.
Ñoo daan kay. Ndeysaan.
Jili. Jili.
Ana affaire yi?
Jili, noo def? Jili. Jili. Jili.
Am di mu waaw, mais man yaa ma yar kon.
Jili Seck. Jili.
Mame Mbaye.
Sama reer bi ma la digoon.
Ah, yow deret la.
Ko fàtte de. Dama am ndam nag.
Jili.
Jili. Yow Heureusement ba fi nga dëkk ak fi Modou Lo dëkk soriwul.
Mais Jili. Waaw.
Soo demee.
Waaw.
Dimbaleel ma ko, nee ko. Suba na ut mooy 4x4 V8 bi.
V8, waaw.
Na utaat yeneen ñaar mooy rangaloo Lagros oto yu bëri yi, macha Allah.
Waaw.
Na ci yab gaa yëpp. Barke Sëñ Fall, ñu ñëw ba jàmm gën solo Siteu affaire bi. Xamal tax Siteu daa daj ci Modou Lo lu ne. Siteu dem nañ ba naan daa fan Modou Lo da ko, parce que moom moo nekk nit koo xam ne xol ba moo rafet. Barke Cheikhul Khadim. Siteu daj na lu ne ci Modou Lo, ñu koy fekkee. Loolu la ko Yàlla fay tey. Yaa Oustaz, daan nga Ama Baldé. Ama Baldé ñëw solo la affaire bi.
Waaw.
Nga daan Boña, Boña dajale famem, ñoom Père de Gaulle, ñoom Cheikh Niang, dajale ñëpp. Ñëw indil la affaire bi ba parcelle fan. Jërëjëf booy. Ngir Yàlla suba. Ñun amuñu akapes, mais am nañ mooy foofu ñu am nañ teere are am. Ñëwal are am nga ànd ak gaa ñëw solo, parce que Modou Lo man gëm naa ne.
Kon yéen d'accord Kon yéen d'accord leen Siteu ñëw jël couronne roi des arènes bi solo ko ki nga xamante ne mooy Modou Lo?
lambu sax safatu ko. Comme nan? Non, xaaral, comme nan?
Mais ndam li Modou Lo am ci kaw Siteu.
Ndam la am.
D'accord, waaw, d'accord loolu, d'accord mu jël couronne bi.
Waa Parcelle, gis nga leen ñu ne oh yuuxu wala dara, gis nga leen ñan ñoo doon tëgg di fecc?
Yéen waa Siteu.
Kan la? Non, bëgguma sax wax Modou Lo lu ñaaw. Yaa Oustaz.
Waaw.
Ku am cër.
Non, lamb la yow moom musoo wax lu ñaaw, mais waxal rek, lamb la.
Dama ne la.
Waaw.
Dama ne la, non, Oustaz la. Non, Modou ay supporters am, man gëm naa ne ñoo taxoon sax mënul bàyyi la, mais Modou Lo man gëm naa ne dootul bëre. Léegi nag yéen ñëpp supporters yi benn la ñu woon. Fi ne Modou bàyyi na, ñëw leen, ndax man parcelle ñi ma fa mës a jàpp ñëpp, ku ma ci bàyyi nga ne bàyyi naa. Papa Sow dafa ma bëgg, sama xarit la.
Waaw.
Bi ma ko jàppee bàyyi ko fii la tey Siteu ne no rax kontaan naa, mais bàyyi naa lamb bis ni ki tey. Zarko. Dama ko duma duma yu met daan ko.
Waaw.
Mu dem Espagne def fa 8 ans. Ñëwaat soo ko tëjaat lamb ji. Zos. Bi ma ko jàppee ba bàyyi ko, dana léegi homme de kii la si deret, si jalis la doon wax ay deret ay yooyu naan non dootuma ngemb. Toog 8 ans moom it soog a ñëw. Pape Mor Lo, ba ma ko jàppee ba bàyyi ko, États-Unis la tee rek ñoom. Modou Lo day bàyyi, mais bu bàyyee na fansam ñëpp ñëw, ndax ñaari fans yi benn la.
Mais Jili, man li ma yaakaar
Gis nga xam ne ay jarbaatu Siteu lenqe, ay doomu Siteu lenqe, ay jarbaatu Modou Lo lenqe lañ. Xam nga loolu.
Ay mbokk lañu, waaw, loolu moom lu ñëpp.
Kadeer ma nga foofu. Ay doomam, ay jarbaatu, loolu mënatuñ fexe ba du am. Moo tax ñu doon wax di jaxase naan ay lamb ji signature yi neexul. Signature yi neexoon na ba dee. Liñ bëggoon mooy ñaari ñu dépassante, te loolu du am. Ñun Modou Lo dañoo yàgg a dem di jóge jàmm ga dem di ko dooleel. Fodé moo ngi ci dëgg, ñoo ngi fen lu ne dañ na ko si Modou Lo. Barki maam Seera Fall. Siteu ñaari yoon la xulool Modou Lo, di xuloo moom di wax ba ñëpp naan Modou Lo ñi mu daan amal problème. Gis nga comme Siteu comme du mbër. Daraan reyanteeg moom, bàyyi leen jàmbur di tudd ay tur. Xoolal Père Abdou Bakhoum, lamb ji fu mu toog ñaanal na Siteu. Pourtant Père Abdou Bakhoum, Siteu bëgg na Modou Lo sax ba xulool Modou Lo. Modou Lo ñaara mbër a nekk parcelle. Siteu xoolal lu Modou Lo am, am na ko si lamb, mais dafa fàtte boppam, bëgg ko jox ko cër, tarbi ko. Mais dañoo dem nag ba lamb fekkante, Siteu taxul fenn Modou Lo kaa ñu bëre. Doxuñu ko, defuñu ko dara. Papa Sow du ma bàyyi ma fenn. Ba Siteu demee États-Unis ñu koy woo jotuñu ko, man la woo téléphone, ma ne ko Siteu dem na. Maa dem gaale Siteu si guddi gi ñuy déggante, mu ne ma sama lamba ngi taxaw, ma ne ko dafal ndànk parce que Papa Sow woo na ma, bëgg nañ lii ak lii ak lii. Dañoo xëy suba si lamb ci taxaw. Yaa ngi dégg? Kon ñun dëkkuñu, ñun bu doon ñun feneen la ñuy jaar, ndax dañ fa bëri ay xarit. Mais nii la Modou Lo ñoo koy sant tamit di ko gërëm, grand bu baax la. Barki maam Serap Fall. Grand bu baax la, daf si lamb lu ne. Ngir Yàlla suba yéenu affaire bi, man xam naa ne bàyyi na bëri, suba ne yéenu affaire bi. Dajala mafia bi yëpp indi ñu ko parcelle, ndax ginnaaw suba ñun ñooy toogaat. Du ma ko taayee wax Papis xarañ loo. Papis xarañ loo. Barki Serigne Touba, bi ma ko gisee si ginnaaw Modou Lo laa kontaan. Xamal tax bu ñëwuloon, parce que maa ngi doon jot a dégg ñuy wax yëpp, bu ñëwuloon ñu ne moom moo jaay Modou Lo. Mais heureusement moo woon France, ba mu ñibbisee lañ gis vidéo yi si guddi gi muy contact ak Modou Lo.
Waaw, mais lan moo tax Siteu bu ma Papis ci digg géew bi bu ma na ko bu ma bu rëy?
Parce que lamb la. Imaginez Papis ni mu nekkee gaynde, Papis bu max boobu su nekkee dafa ko ay reetaan, Yàlla bu ma tekki, parce que lamb la si taaj, ndax moom Papis def na lu ne ci lamb, xam na góor bu tollee foofu. Man ji la xoolal ni ma toll.
Pourtant bi sit bi amee, policiers yi, man lu ma musul dal tey si làmb, dañ maa génne fee ne ma yow, ne ma tey nag fii nga koy seetaane, ci réseau bi laa ko doon seetaane. Ne ma yow moom doo ko eggale, parce que xamal tax loolu si sidit lay ne ak deret, booy sibile sax doo ko tay. Waaw, Papis tay bu ku ne xam na ne day indi Modou Lo di ci rey boppam, di xeex, di def lépp. Ay ponkal lay xeexal, lu waral loolu Modou Lo. Mais tey Siteu yoon la, làmb la, faa mu woon ne Papis ne ko hee damay làmb ak yow, bu ma ko teg ko nee. Mais barki maam Cheikh Fall, gëm naa ne du ko jàppee dara parce que moom ab Baay Faal la.
Mais yow kon instant yi waa jàmm gën gépp kontaan nañ. Te couronne bi Non mais Djily.
ku tontu. Ku tontu, ku tontu.
Non Djily, mais Djily jàmm gën. Non Djily. Waaw.
Ku tontu.
Waaw.
Bu làmb amatee.
Waaw.
Bu mbalit jotee sax yàlla boo dugg.
Waaw.
Man la laaj.
Ma yow laa la, est-ce que waa jàmm gën kontaan nañ ci li Siteu def, ndax couronne bu ñu la tegal nga war ko jëlee?
Xaaral, VAR non Djily, loolu du ma si wax sax.
C'est une première fois. Ñëwal, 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 ñëwal.
Léegi ñi toogee woon ne waa boor bee.
Waaw.
Dégg nga leen ñu yuuxu sa waa koñ, yuuxu nañ, sibile nañ.
Dégguma kenn yuuxu kay.
Lu waral loolu?
Ah, dama yaakaar dañoo gis, xaw ma lu ñu gis.
Kon nuyul ma leen.
Déedéet, mais Djily, Djily bu ko Ah.
Tooma. Tooma.
Waaw. Mais jàmm gën kañ la ñuy sargal, kañ la ñuy sargal Siteu, kañ la ñuy sargal Siteu, kañ nga ko? Ah, da koy organiser, xam naa ne yow yaa koy organiser.
Jox ma date bi, Tooma.
Ma jox la date bi, ma jox la date bi.
Kañ nga bëgg?
Loolu dañ bàyyi bañ pare.
Non, jox ma
Mais parce que open press bi boo ko yóbboo Januar sargal Siteu nga war koo mën a indi fii.
Ba pare Djily nga ragal ndox.
Nga yóbbu ko Januar, man xam nga ma doomi bool bool laa, fu ñu dëkk amul ndox. Mais macha Allah, maa lay jaajëfal yow tamit bu baax, vraiment nit ku baax nga wallaay. Yow nit ku baax nga.
Baye Djily Bagdad, yàlla sa jàmm yàgg. Lamb la woon.
Amiin, amiin, yow soxna waay.
Man dama kontaan, xam nga dama kontaan.
Waaw.
Mënoon na jeex. Tey risque bu rëy dafay am.
Waaw.
Xeex mënoon na fi am, lu ne am fi.
Dëgg la.
Mais dafa mel ni deret bi ñu dund ñun ak ñoom.
Waaw.
La yàlla rafetal ba nii dara.
Macha Allah, macha Allah, dara ñaaw. Jërëjëf Djily Seck, macha Allah Djily Seck.
Day daw.